الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا إذا الليل أرخى سترها ولكن حاموا سراحا لإحياء الجنات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy diglu te ñu seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te mottali ay yéeneem ci sëriñ bi te ñu ànd ko ak moom. Di siyaar ak a ñaanal Sëriñ Abbas Mbakke, xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti gépp. Mu mel ne ñaan nga ko Sëñ Musaa Ka ñaanaloon, muy ñaan gu dal goo xam ne dafa mel ne Sëñ Musaa Ka tay taxoon mu di ko ñaanal Sëñ Abbas. Dafa mel ne Yàlla daf ko xamaloon ne lii xew ci ayam lay tombe, ndax daal boo jàngatee ñaan gi mu ko ñaanal daal dafa méngoo li xew ci jamono ji lool fi mu ne, ndax daf ne bàyyub taxub njool Makka mooy xabbaasi, fegal ñu boosi wa balaa ak baasi. Day mel ne tey taxoon mu wax ko. Kon nag nooy ñaan ci barkeem noonu ko Sëñ Musaa Ka ñaanee, fegal ñu boosi wa balaa ak baasi. Ñu ñëw ak yéen tey di fàttaliku ci jaar-jaar yi mag ñi, borom Daarul Muxti, koo xam ne diggam ak Sëriñ Tuubaa mi tax ñëpp di ci wax. Jàpp naa ne boo doon wax, booy wax diggam ak Sëriñ Tuubaa, fooy commencé ak fooy yem nga dul xam. Borom Daarul Muxti mooy doomi Sayyidatuna Fatima, gën a siiwee ci soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa Jóob moom yi di doomi soxna Absa Law Mbakke. Soxna Absa Law Mbakke di doomi Ahmadu Soxna Buso. Soxna Absa Law Mbakke mii waajuru soxna Faati Isa ak soxna Astawaalo Mbakke mii waajuru soxna Jaaratullaahi ñoo bokk benn baay. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ne seen ñaari maam yaa bokk benn baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Noonu ko Sëñ Musaa Ka waxee. Kon waajuram bu jigéen Sëñ Mor Anta Sali nijaayam la, ndax Sëñ Mor Anta Sali mooy tolloog soxna Absa Law Mbakke. Bi mu feeñee jamono ca Poroxaan, comme niñ ko waxee, loolu duñ ci ñëwaat, dañuy ñëw rek. Daanaka fan yii moom daanaka liñ ci wax yaakaar naa ne dana soxla lool, ndax ñu ëpp xam-xam fuuf gën ñoo lépp rek danañ ci wax lu gën a lu ëpp solo liñ ci wax. Xanaa dañuy fàttaliku rek ngir ni ko Alxuraan digle, fàttaliku ci jaar-jaari mag ñi rek. Waaye borom Daarul Muxti day koo xam ne day léppi sëriñ bi, di koo xam ne itam lépp loo xam ne wax nañ ko ci moom rek, xanaa dañuy àbb wax ju Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom, ndax seere bu ñuy seere ci moom rek bu gën a piir, li ñuy wax bu gën a piir, bu gën a rëy, Sëriñ Tuubaa wax na ko ci moom. Ndax nit mënta weesu miraas am, seen wayjur génn àdduna, ñuy miraas, mu ne ñaar rek la soxla, muy cerno ak kaamil bi. Loolu ak fonkeel ak bëggeel foofu la mën a yem. Jógee ci loolu, kaamil bi nga xam ne moom la ñuy donnante ci Mbàkke Mbàkke yi di ko donnante, nga xam ne fi mu ne nii ci loxoy Sëñ Abbaas Mbàkke la nekk. Bi Sëñ Moor Soxna Jaara wujjee boromam te sëñ bi war a jël kaamil ba, daf ne nañ ko jox Cerno. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax naan ngir naa gis naa ko bis, gis na ko daal fa Daaru Muxti, nga xam ne ci Maam Cerno la ko gisee, te booba sëñ bee ko war a yor, waaye boole gi mu booleeg bopp ak moom Maam Cerno, nga xam ne ñoom ñaar seen ñaari jëmm jëppiwu ko jenn ñaari jëmm, waaye jenn jëmm la sëñ bi jàppe muy lenn ci ñoom ñaar. Am na benn histoire bu ñu ci nettali boo xam ne am na lu xewoon, te ñu ci doon yabal ay, maanaam ñu ca waroon a dem ci xeeti guerre bu amoon. Keroog ba Maam Cerno di ñëw kër sëñ bi, wax nañu ne bam ñëwee te sëñ bi Laaj buru bi bari lool, mu ne lool mu ñu ne ko Maam Cerno fa nekk, mu jaaxal ko lool, mu ne Maam Cerno nu muy mën a ñëwee ci kër gi te gisuma ko te nuyuwuma daal, loolu jaaxal na ma ba ci yàgg. Waaye nañ sëñ mu wëlbatikuwaat ne waaye nag sañ na ko, ndax nit sañ naa ñëw ci biir këram te du nuyoo. Loolu day wane ne teyit yu baree bari daal yoo xam ne sëñ bi daana ko wax, loo xam ne bariwul ñu ngi ko may tamay na ko Maam Cerno Birahim. Bokk na ci lim ko waxoon ne ko boo ñëwee bi ba mu ñëwee Njaaréem, defe naa bis boo xam ne dafa nuyoo ba noppi génnaat, ñu laaj ana Cerno, ñu ne ko ma nga kër sëñ kenn ci kër bokkam yu baax yooyu mu daa dal. Mu ne nañ ko wooye. Bi mu ñëwee mu ne ko rus naa nekk ci biir, nekk ci biir nga, rus naa nekk ci foo xam ne duñ fa bokk nekk mag yow, rus naa nekk ci biir nga nekk ci biti. Nga xam ne moom képp la sëñ bi mayoon biir kër sëñ bi, Maam Cerno fi daa dal ak mboolem ku mu àndal nga amaale tawféex jooja. Wax na ko it ne sëñ bi seeral na ko it ne wax nañ ne loolu ci làmmiñu sëñ Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke lañ ko déggee. Mu ne fekk na ko bis boo xam ne da koo bett muy jàng alxuraan, di jàng di jàng, sëñ baa ngi ci ginnaawam waaye feeñuwu ko. Ba Maam Cerno jàngee ba wax alhamdulillahi rabbil alamin ci ni mu ko daa defee, sëñ bi doo ko feeñu ne ko loolu de war na la, ndax yow war nga am nga yóbbal te nangu ngaa dem. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo dem waaye dañoo amut yóbbal, am na ñoo xam ne nag am nañu yóbbal waaye dañoo nanguwut a dem. Loolu nag yow benn dëllu la ci, kon war ngaa sant Yàlla. Wax na it ci Maam Cerno ne su ma doon ab dëkk Cerno yoon, loolu moom ñu bari dégg nañ ko ba tey, Sëñ Musaa Ka wax na ko. Diggante fi mu jaar ak sëñ bi itam ci mbiri boppam yoo xam ne moo ci doyoon sëñ bi, loolu moom daanaka mooy géej gi am na ndox bu ñu koy wax ñëpp xam nañ ko. Ca la dalee ca soxna Jature, soxna Jature di wayjuru soxna Faati Ja, ba ci ñi mujj ci kër sëñ bi ci sayir, ñëpp xam nañ ne ci loxo Maam Cerno lañ jaar. Loolu nag ak njàmbaaram ak pëstéefam ak gëmam Sëñ Tuubaa, nga xam ne kenn mënu koo lu toll ne tarfatal ayni mënee su koo jege ci gëm jëm gëm Sëñ Tuubaa ak ni mu ko wóoloo ak ni mu ko doyloo. Waaw, ni ko Sëñ Musaa Ka di waxee naan Cheikh Bamba ba ko waxoon li war a xew ci ginnaawam lépp moo tax du ma jëw, ni ko Sëñ Musaa Ka di waxee, nga xam ne lu ma sëñ bi defal na ko loo xam ne ci àdduna ak ci àllaaxira, ndax àdduna liñ fi wut weesu wut gudd fan ak wér ak barke. Barke mooy xaalis, mees na ko tudde xaalis, mees na ko tudde faj sa yitte daal, te ñett yépp sëñ bi garantal na ko. Dem nga ne ko Sëñ Musaa Ka waxee, wax mas na ko wax ne ko, mas na ko wax ne ko may naa la nga dund ba lu la soob. Kon lu ko soob nag yëmut fenn, bu ko neexoon kon ba léegi ni muy fi, ndax lu ko soob la ko wax. Jox ko mbubb moo xam ne it nee na bu ko solee day nangu rek ba keroog muy ba maanaam muy doyal. Wax ko it ne ko may naa la ngay dund ba loola soob te kenn du la fi set si, maanaam ci wéradi. Loola kon na nga xam ne li tax a jagal àdduna moom defaral na ko. Diggam ak sëñ bi ak fi mu tegoon sëñ bi, ak fi mu tegoon sëñ bi moom jël naa ko, waaye njabootu sëñ bi rek fi mu leen tegoon jéggi na dayoo. Ma mas na ci nett yu bari ci diggam ak diggante Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Biñ nekkee guy nguraa wax nañ ne kees gam leen beroon te sëñ Mouraw Balla newoon ca kër ga ak njabootam, njabootu boppam newoon fa, maanaam exemple ak njabootu sëriñ bi, musta nangu njabootu boppam ñu fekk njabootu sëriñ bi fañ ne, waaw, ngir fem la fu mu leen teg. Am na ñuy wax sax bay méngale di wax ne reer yu baax yam leen daa toggal ak seen ñam yam leen daa toggal sax du bokk ak ñeneen ñi ci des li ñuy xewloo, wala bu ñu koy xewloo day fekk ñee noppi ca. Loolu lépp fu mu tegoon sëñ bi tax muy doxee noonu. Dégg ngeen itam sëñ Abdoulahi borom dër bi ni ko sëñ Abdou Xudoos daan nettali, nga xam ne bi ko fa sëñ bi yebal ngir mu jàngal ko, boo fekk na Maam Cerno bàyyee jàngale ndax mu magal, waaye gis nga li muy bàyyi bàyyi jàngale, nga xam ne njabootu boppam di sëñ Abdou Xudoos ak sëñ Cheikh Faty Fall, ñoom ñi maase woon ñooñu bëggoon nañ gis am njàngale Maam Cerno Birahim, waaye booba Mënuñu koo am. Gis nga ba sëñ bi yebalee sëñ bi rek la tàmbalee di jàngalewaat. Ñu bëgg ko lool, mu ne leen bu fi doomi sëñ Bamba ji nekkee daal dana continuer, waaye ba mu fa jógee la ko bàyyiwaat. Sëñ bi yeggu fa, bu mu fa jógee la ko daal bàyyiwaat. Nga xam ne kon lépp lu muy def sëñ bi la ci seet. Soxna May Kubra itam dégg ngeen nettal nañ ko moom itam. Loola soxna yu baax yi daa defal seeni sang bis boo xam ne julli xiit lañu wax ne moom la woon. Mu lalal ko ay séri rabal wala ay sér yoo xam ne bu julli jee ba noppi ci lay jaar ngir dem ci kër ga. Maam Cerno yëgu ko. Maanaam maam Cerno yëgu ko ja benn da ko dafa jaare ci buntu ginnaaw ba wala mu jaare neen daal ba jutta def loolee soxna May bëggoon. Waaye ba mu ko yëgee maanaam dafa jël dafa yónnee lu bari ci dugub, defe naa lañu wax, ngir tuube ko loolu. Xam nga loolu mën na ko cee bañ a fekk bu ko neexoon ndax doomama. Beneen bi ci des wax nañ ne it soxna May mas na koy nuyu boo xam ne soxna May Kubra mas na koy nuyu bis boo xam ne néeg bi maam Cerno nekkoon dafa nekk néeg bu rafet ba noppi amoon ab almuwaar boo xam ne ay kaas ak yu nu mel yu rafet daf caa nekk. Bi soxna May nuyoo nuyu maam Cerno ab diir, maam Cerno seetlu ne dafay xool gis ne soxna May am na lu mu bëgg ci néeg bi. Waaye gis nga nam ko defee ci positif bi, daf ne ko jëmmi néeg bi ci boppam la ko wax ne ko jox naa la ko sa addiyee bàyyi ak li ne ci néeg bi. Wax ba bañ ko waxee maam soxna May daa dem ba ca kaas yam soxla mu jël ko ne ko delloowaat na la ko addiyee bi. Kon loolee lépp day wane bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa ak lépp lu taq ci sëñ bi. Xam ngeen ne bi sëñ bi demee lépp moo ko defaraat ba mel na mu war a mel. Cheikh Moustapha mu taxawu ko, taxawu njabootu sëñ bi ca nga xam ne ñaari melokaan yi mu ne koo xàmmee, yitte jëm amoon ca ba sëñ bi demee ci géej gi ak yitte jëm amaat bi sëñ bi wuyjee boromam ci sayir ci biñ ko noppee gis bokk. Ñaari melokaan yim taxawoo woon njaboot gi nga xam ne fu ne jaar na fa ak ñoom, fanaan dugal leen ci, nëbb leen ci ay sàq fu ne yóbbu na njabootu sëñ bi. Nga xam ne seere yi Cheikh Mouhamadul Fadil def ci moom, Cheikh Moustapha def ko ci moom, Cheikh Mouhamadul Lamine def ko ci moom, moo gën a wér lépp. Yooyu yëpp boo ca delloo da ngay xam ne ñoom fu ku am ku gërëm nañ Cheikh Ibrahima Fati lool ci ni mu leen taxawoo ak ni mu leen jàppoo ba bu toon ñoom kat seeni mbir dana ci wàllu sayir dana sooxe lool. Kon jàmbaar la joo xam ne kenn du ko fàtte. Bi weer wi nga xam ne mooy weeru nisfu Saxbaan ñu di ko ci fàttalikoo te muy ndigal Cheikh Mouhamadul Fadil loo xam ne moom Yàlla daf ko defal tawfiix ci Saxbaan moom Cheikh Ibrahima Fati. Comme ni ko sëñ Mbaye Guèye Syll di waxee, ñoo ngi koy nuyu di ko beral am nuyoo bu baax moom sëñ Mbaye Guèye Syll di jàmbaar ci kër borom Darou Mouhty ak Cheikh Omar Diop moom it di jàmbaar lool moo, waaye moom noonu la war a mel ndax ñaari maamam yi ko séq yépp moom Cheikh Omar dañuy kenn ci maam Thierno, ndax benn maamam ji muy Cheikh sëñ Omar Diop moom la sëñ Touba waxoon ne ko ànd ak man doy na waaye ànd ak Thierno ëpp na. Maa muy maam ji jur baayam. Maam ji jur ndayam itam muy sëñ Mandumbe Jang moom la Cheikh Ibra Fati yabaloon, moom la sëñ Touba yabaloon Cheikh Ibra Fati. Te maam Thierno waxoon ko ne ko am na ñoo xam ne duñ jëriñu mukk ndax seenu cër ci man la ne, duñ ñëw jël si ko may duma dem yët leen ko. Kon ñaari maam yépp kon ni mu taxawee ci Darou borom Darou Mouhty mu ñor ko lool moom Cheikh Omar, ñu ngi ko ci nuyu di ko ci joxub cër bu baax ak sëñ ak Baye Omar Diop, ñoom ñett ñooñu nga xam ne ñu ràññee ko lañ ci bëgg borom Darou Mouhty, donte yaatu na lool waaye ku mel ne sëñ Mbégi Sylla ak Cheikh Omar moom ak Baye Omar Diop mi ci des foo leen tuddee rek, foo tuddee Darou Mouhty sa xel dem ci ñoom. Ñoo ngi leen di beral am nuyoo ci bis bi ñu dëgmal bu baax a baax a baax. Kon daal sëñ Assane, comme ñu war a wax ci Cheikh Ibra Fati bari na, ñun moom liñ ci doon andi mooy xam ne rek ku munta ñàkk fàttali ko ci jaar-jaari mag ñi ndax barkeelu ci moom, ndax Yàlla def barke ci émission bi. Waaye Cheikh Ibra Fati moom ñi ci war a wax fan yii mooy ëpp fuuf, mooy gën a rafet, mooy gën a jot ci ñun. Ndax li sëñ Abdou Khoudoss daan wax dañ cee dal, li sëñ Abdou Khoudoss daan wax naan nit ñi wër la ngay yëkkati sa maam ba sa baay day xaw a nuru ak nit a diggu.
Loolu dañoo dal ci borom Darou Mouhty, ndax fi ñu Yàlla boole ci moom mooy ku tudd sëñ Abdou Khoudoss tudd Soxna Bintu moo nu meññ. Moo tax luñ mën a sori ci moom. Moo tax daal ñoo ngi ñaanal sëñ Abbas ak njabootu borom Darou Mouhty yëpp, suñu borom yàggal leen fi lool te may leen bu wér te sàmm leen bu baax a baax a baax ba ñu yeggali naali seen waajur yu tedd yooyu. Duñ mën a fàttali ko waale ñaari jàmbaaram yu tedd yooye, wala ñetti jàmbaaram yi. Sëñ Modou Awa Balla mosoon nañ ko fay waxtaane, moom it di jàmbaar, wutu woon Cheikh Ibra Fati ci atum 1943 ba 82, bëggoon borom Darou Mouhty lool, taxaw njabootu borom Darou Mouhty gi lool. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Naka noonu sëñ Abdul Xuddus Mbakke mi nekkoon deuxième xalifa, wutu ko ci atum 1982 ba 2003, moom itam Yàlla ko suñu borom dolli ay leer, jàmbaar moom itam ca Darou Mouhty. Rawat na nag ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Khady Mbacké, borom liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom mel na ne ci màggal gi lañ ko daa fàttali ko waale. Ñoo ngi ñaanal ak njabootam Serigne Abdou ak rakkam yëpp, suñu borom yàggal leen fa ba ñu mottali naali Serigne Cheikh yëpp. Moom jàmbaar la woon lool, ju liggéeykat, jaamu Yàlla, koo xam ne nekk na fi ba jóge fi musta yeewoo ci tabax ngir ragal Yàlla ak jaamu ko. Moom sëñ Cheikh Khady, Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer te yàggal fi sëñ Abbas ak njabootu borom Daaru Muxti gépp. Kon daal lii rek lu gàtt a gàtt lañ leen andi loon ngir barkeeloo ko ci bisu borom Daaru Muxti bii ñu jëm, muy nisfu Saxbaan. Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari te suñu borom defal ñu jàmm ak sutur ak xéewal, te jafe-jafe yi nekk ci réew mi Yàlla jële ko fi ba mu set wecc ci darajey mbégteem ñaar ñu baax ñooñee nga xam ne moom la ñuy dabu ci bis bu tedd bi, muy Serigne Touba ak Cheikh Ibra Faty. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.